Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp saa su ne di fi taataani xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen koy waxee saa su ne, bu fekkee ne gën nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire. Mbokk yi, ñu ñëw teewlu Sa Ndiogou comme ni ñu leen koy dégtalee, mu def analyse yu ama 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 am solo, jàngat yu pertinent jëm si sortie bi Madiambal Diagne def. Madiambal mu mel ni dafa gën a tegati sokko kii di premier ministre Ousmane Sonko, mel ni di daal tàqale premier ministre Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Moom daal bokk na si lii mbëwëtam. Di leen si ñëw ak li nga xam ne wax na ko jëmale ko si diggante kii nga xam ne moo di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre Ousmane Sonko. Ginnaaw bi ñu teewlu kii di Sa Ndiogou ak jàngat yu ama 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 am solo yi nga xam ne nag daan na ko si def si sortie Madiambal Diagne boobu noonu.
Dañ ni xëy na Ousmane Sonko ko tax a falu daa goreeti. Xëy na sa ñàkk Ousmane Sonko loolu lay wutaan jotee ak Bassirou Diomaye Faye, ñu ni daa goreeti. Waaye fi mu toll nii nag, la coupe est pleine. Fi mu toll nii jàpp nañ la coupe est pleine. Jàpp nañ li fi Ousmane Sonko def Bassirou Diomaye Faye ci ñàkkal ko fayda, ci ñàkkal ko worma, ci à la limite ci toroxal ko, ëpp na. Ba tax na nag tey man wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, yaakaaruma ne lii mën naa continuer. Man yaakaaruma ne lii mën naa continuer.
Continué wul, lan mooy am?
Mais xanaa bu lu xanaa ñu ko nekk seet seet noo taxawee. Mais daal lu den daal yaa moo mën a nekk. Ousmane Sonko soppi ko, soppi doxalin, soppi jikko. Bu dee majorité bi nekk na ci loxoom pour mën a continuer liggéey ak Bassirou Diomaye Faye, mais lu ko mooy du mën a continuer ak moom, wala Bassirou Diomaye Faye démissionné bàyyi ko place yi boobu. Réew mi daal, président de la République bi ngi tudd Bassirou Diomaye Diakhar Faye, moom lañ takkal suñuy lenge, mooy suñu président de la République. Kon nag ba keroog muy démissionné, mooy président bi dafa war a matal, jël ay responsabilités.
Mais fi mu toll nii loolu moo amul nag.
Waaw, mais loolu moo amul, moo tax ma ni ko war naa jël ay responsabilités. Bu ko jëloon, du ma ko ni war naa jël say responsabilités. Ousmane Sonko laa fi mas a toogal benn yoon, 2013 la woon. Booba moo sàkk woon gis ma pour waxtaan nag man, di ma laaj xalaat ci projet politique bi mu bëggoon def. Benn yoon la mas a doon, amatul. Par la suite nag am na ñi nga xamee ni suñu ay xamee la ñu di dox suñu diggante, la ñu ñëw ni ma diw nee na lii, diw nee na laa. Fan yi ci ginnaaw amul lu ñu proposé wul pour ñu toog man ak Ousmane Sonko. Man leen intéressé wu ma. Man ni leen nag bu fekkoon président de la République Bassirou Diomaye Faye soxla la ma man en tant que citoyen, Madiambal Diagne fu ma oo ak waxtu ma oo ma wuy jikko. Ñama doon wax naan ma mais d'accord, mais xam nga ne Sonko mooy doxal. Ma ne ndokk xëy na Sonko mooy doxal, mais man joxuma ko dara jay ak cër ak war ma ba nga xamee ne moom mu soxla ma man ak ni ma xamee jikkoom, may jóg di sol Sonko daal di seet Ousmane Sonko. Ma ne nag tey bu fekkoon Bassirou Diomaye Faye woo na man nag, ma toog Bassirou Diomaye Faye, moom Sonko waxtaan wa neex ko wala intéressé ko ba mu ñëw bokk ca, kooku moom Bassirou Diomaye Faye la, mais man solu ma Sonko daal dem di ko seeti.
Mi ngi noonu wax jooju alaaji.
Waaw.
Madiambal de lii bari na lu mu koy wax. Bari na lu muy wax, bëgg nañ ma toog waaye tooguma ak moom. Bu doon nag président dem na ba ni bu doon président. Kon Madiambal ni muy waxee moom tey, bu ko président woowoon dana bàyyi lépp lu muy wax ak yi muy salfaañe, ñëw wuy si, parce que ba ñu ta toog ak ñoom, waaye Ousmane lay bañ a toogal.
Waa àddina de ñëpp am nañu jaar-jaar. Da ngay toog léeg-léeg di gis nit ki ci suuf di ko xool, yaa ngi koy xool ci suuf ba jékki-jékki di ko xool ca kaw.
Waaw, dëgg la.
Nga ne kee ca kaw de yàgg naa sax toog ak man te mu ma ko sàkk woon.
Ñu toog ci suuf.
Pour xam ne ni fa mu nekk noonu rawu la.
Te yaa ngi ci suuf di ko xool.
Te yaa ngi ci suuf di ko xool ca kaw. Loolu sunu borom moo koy def. Nit ñëpp am jaar-jaar. Boo ko seetee sax, sunu mag ñi ñuy wax ñëpp jaar nañ ci ay daara.
Waaw.
Waaw.
Jàng.
Jàng. Pourtant daara ya leen doon dalal tey jii seeni sëtëng fi.
sanc nañ dëkk yoo Fa la ñuy jógee sax di daara yooyu la ñuy jógee rek di ziyaare ji.
Yaa ngi dégg. Waaye ñoom la sunu borom def lu mu leen def. Loolu mooy nangu dogal. Nit ki da ngay nangu dogal, parce que nit ñi nekkul ni fa ngay seen nit ki rek foofu lay yem. Moo tax am na jamono joo xam ni Idriss Seck waxoon na fi wax jooju doon ko jëmale ci Ousmane Masseck Ndiaye, yàlla na ko sunu borom ñu yërëm, mooy bi mu naan doon na ma attaayal. Mais wax jooju
Men kuy wàcce kii.
Tuutalu ko.
Déedéet.
Mais maanaam da koy yëkkati parce que am na oyof oyofu defal la ko.
Waaw, gars yi dañoo gaaw ci loolu de.
Sëñ Saliou daan na ataay di jox xale yi ñuy naan.
Ndeysaan, waaw.
Kon pareen saay am na loo xam ni nit ki mën na koy def te fekk ne yow yaa ko interprété neneen, mais moom neneen la gisee li muy def.
Cheikh Salim wane nañ jotaay ba taay mu xelli café jox Sonko.
Waaw.
Te yaa waroon a xelli jox ko.
Te yaa war a xelli jox ko. Yooyu du moom mooy yëkkati nit wala mooy wàcce nit. Nit ki lay attaayal jox la, wala nit ki lay def li jox la, wala nit ki ñëw di la seet si. Taxut mu tuuti.
Waaw, tey mooy suñu kilifa, waaye toog nañ ba taay mu ñuy dawalal. Ay fànn.
Waaw.
Mu ñu jëlee fële.
Waaw, dañuy dawalal.
Ñu toog ci ginnaaw muy dawal. Te tey ñu ngi koy dawalal.
Xam nga yooyu Yooyu du mooy kii nit ki quoi, comprendre nga.
mën nañ koo wax.
Du nit ki def ko du wàññi ci darajaam dara.
Déedéet.
Que ni mu kii ko du nekkul ni moom mooy kii.
Lu mu jublu ci fàttali gi?
Waaw, fàttali gi maanaam kii ngeen di wax tey rawuma, loolu dong la ci jublu.
Rawuma. Nawleem la.
Maanaam man sax daan na ñëw ci man. Waaw, dafa bëgg a léegi Yëkkati boppam ci loolu.
ngandulu.
Te loolu jaru ko. Parce que moom mii am na fu mu daan dem.
Waaw.
Ñun ñii ñëpp ku ci nekk am na foo daan dem.
Oui.
Yaa ngi dégg? Mais jëf ja nga fay jëf moom mooy signifier tuutal geeg kii. Loolu ci sa bopp lay ne. Comprendre nga? Li nga xamante ni bi moom la Madiambal expliqué, xam nga son yi
Laaji.
Réew la ñu dénk président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Biis yi tey boo demoon ci biis yi.
Bis yi, waaw.
Biis.
Waaw.
Buy voyage yi sax day am ñaari safoor.
Effectivement, waaw, bis bu normal.
Waaw.
Biis.
Waaw.
Bu kii sonnee kii ñëw jël.
Effectivement.
Ndax lan? Ndax lan moo tax?
Bëgg jàmm rek, bëgg mu àgg jàmm.
Waaw.
Nit ñi yegg ci jàmm ak salaam.
Bañ a dara Dara bañ a taxaw.
Kii sonnee kii jël. Biis rek ñaari nit a koy yor.
Ñaari safar, waaw.
Ñoom ñu bëgg a jël ne réew benn nit a ko war a yor.
Benn nit ko daan yor nag.
Moo tax ñu daan mbëkk rek di dem.
Oui.
Léeg-léeg ñu ne nii baraake ndekete fañ mbedd mañ war a jaar fële la gars yi war a fay impôt ya, waaye jàdd nañ fële. Yaa ngi dégg? Réew mi di dox ci mbennum xel. Xam nga bu taxawee bëgg a indi différence entre président ak premier ministre am.
Waaw.
Maanaam Madiambal moom dafa xamut ni ñii dañ koo xam laataan ñuy falu, maanaam moom.
Xam nañ ko.
Waaw, munu leen a jaxase quand même, munu ko quoi. Maanaam ma Madiambal moom ci jëm boppam moo amut crédibilité pour jaxase.
Di doy alaaj.
Waaw, ñii dañ koo xam.
Ah, kon pour nga jaxase faaw nga am crédit.
Waaw, il faut nga am crédibilité tuuti. Maanaam moom mënut a wax lu jiixi jaaxaloo ñi nga xamante ni
Waaw, ndax jéemoon na lu ne ngir ñu bañ a agsi.
Waaw, moom dafa taxaw wax ni dafa taxaw pour wut ay pexe pour loolu. Pour yëf yi bañ a yegg si. Madiambal mii tey pour Ousmane Sonko, Madiambal lan la mën a jariñ Ousmane Sonko?
Moom
Léegi da ngay xool moom ban marchandise la yor bu mën a jariñ.
Non, Madiambal Non, Madiambal
Moom lan la mën a jariñ Ousmane Sonko? Madiambal amul relation nationale ni relation internationale. Madiambal juróobu jubawul ak sëriñ si. Madiambal jubawul ak ndaw ñi.
Jubawul Ak jeunesse waaw.
Madiambal Madiambal lan la mën a apporter?
Non, bu duggoon ci Sonko da koy xañ ay nit, da koy xañ ay nit. Non, bu duggoon xañ leen ay nit.
Waaw, man de dama moo tax ma ne lan la mën a apporter nguur gi?
Dara.
Ah, sosal ñeneen pour liggéey.
Loolu mënu ta nekk, loolu mënu ta nekk parce que loolu ku am crédibilité moo ko def.
Non, Madiambal moom bu duggoon génn ñu bari.
Xam lan la mën a apporter nguur gi moom ba tax tey?
Madiambal buy Li jigéen ñi di wax naan di jaay xar mi bu dugg may génn.
Waaw.
Waaye Madiambal bu duggoon am ñu génn.
Quand même.
Waaw, laay sa bunt bi di jéego waat na de.
Madiambal léegi moom lan la mën a apporter?
Dara.
Ah.
Dara.
Lan la mën a apporter? Léegi nag bu waxee ne léegi fi mu toll nii dañuy météo, maanaam fi mu toll nii dañuy làmbatu. Dañuy sànni ay mbir di jéem a xool réaction. Léegi li ñuy wax nii, li muy wax nii yëpp naan Sonko Jomaay sonn na.
Waaw.
Day sànni rek, bul laay xamu ci dara. Asana ko gën a xam la xew.
Amatul xibaar.
Amatul benn xibaar. Madiambal dañoo coupé, maanaam ñoom seen courant coupé. Waaw.
Maa war di
Maanaam xibaar yi ñu daan am. Xam nga fële gars yi dañ daan mel ni lantinoor di ko jox xibaar yeeg yooyu.
Ragal ko rek, dañ ko daan ragal.
Comprendre, mais fii dafa jotut benn xibaar.
Wuti xibaar.
Gisoo ko léegi Jeune Afrique lay dem di déglu. Lu Jeune Afrique bind mu ñëw bind ñu copier.
Reprendre.
Reprendre. Doxatul, amul, xamatul dara ci li xew.
Walla de.
Ah bon.
Xamatul dara li xew.
Journal bi waxatul lu ñuy teg loxo moom.
Ñii ñu ko ëpp, ñoom làmmiñu daaroo ko ëpp xibaar de.
Non, Alaaji.
Li làmmiñu daaroo ay ñoom Njaay Tuubaa yi, li ñu xam xamuñu ko de.
Non, Alaaji, yow itam nag.
Léegi mu commencé di déglu ñoom làmmiñu daaroo Di def titre à la une.
ñoom Bamba Niass.
Waaw, bu defee titre dana dox parce que ñoom ñoom li ñuy wax dëgg lay doon.
Làmmiñu daaroo ñoom Bamba Niass Waaw, ndax ñoom dañ koy teg sax ñaare. Teg kii bi ngay dégg.
Waaw.
Wala ñu teg titre bi nga gis.
Maanaam dañoo xamatul li xew.
Xamatuñ di xew de.
Waaw de, làmmiñ daaru.
Billaay, làmmiñu daaru, làmmiñu rédaction Madiambal bi yëpp boo leen dajaloon, làmmiñu daaroo leen gën a connecté.
Non, alaaj nag.
Wóor na Yàlla.
Da ngay saboote moom.
Moo tax affaire yi jaxasoo di fi mu toll nii son bi. Yow bi tey bu ñu demee ba nga xamante ne bi tey ñii ñëpp ñoom Madiambal ñii ñëpp tey ku ci mënoon a côtoyer Assane, côtoyer ko ngir mu branché la.
Waaw.
Jàppale ñu ci diw.
Waaw.
Waaye dañoo xam ne bu ñëwee Assane weejale fii lay toog ne du ma ci dugg. Loolu mooy seen problème, maanaam dañoo connecté.
Kon fi mu toll nii courant bi coupé na.
Dañoo coupé seen courant fii la yaa dagg.
Du coupé de.
Léegi fi mu toll nii Madiambal yëgut dara.
C'est grave.
Maanaam ki koy dem di laaji moom it yëgut dara. Dañuy créer rek, inventé Tunkara. Ñu dem nii di ko laaj. Tunkara daa toog toog diaboliser diaboliser doxut. Mu ne naa dem seeti sama mag mi nga xam ne moom a dàq diaboliser.
Ñu àndandoo ba.
May diaboliser di ko laaj, muy diaboliser di ko tontu.
Ñu xool ba xam dina doxam déet.
Ñu xool ba xam ñu lëkkale diaboliser yi.
Ay Sadio bu war a tuuti.
Loolu mooy jubluwaay bi.
Nga ne muy diaboliser di ko laaj, kii di
Kii di diaboliser di ko tontu. Ñoom ñaar ñëpp ay diaboliser lañ nekkee.
Waaye nag journaliste yi.
Xamuñ ni maanaam ñoom lu ñu xëy ko xëyum Assane xajut ci seen diaboliser.
Mu nga buñ ma laajoon man teg leen si code boo xam ne buñ diabolisé xarit nañ jiyee jaa, waaye mënuñu.
Mënuñu ko, billaay.
Démb may seetaan Thierno Alassane Sall, sama xel dem si waa ji son bu ji. Bi muy posé question, ma ni son bu nag ndekete li mu waxoon lépp dëgg la. Ki dalaloon Thierno Alassane démb, ki yor ki rempli Pape Ngagne.
Ah waaw, bu kooku non, kooku dafa doy waar.
Boo ko seetaanoon démb, moo Thierno moo gënoon a garaaw Thierno sax. Moo
Voilà, léegi yooyu fi am di.
Mu gën a garaaw invité bi.
Xam nga ne invité nit ki ko laaj yoo xamante ni maam yow muy diglu laaj bi rek yow ay ree danay jàpp.
Yooyu fi am di léegi.
Bilaay, xoolal, est-ce que Alaaji xam nga ni ay journalistes yu mag lañu, mais maanaam dañoo yàq seen
Moom Mouhamed bu seen TV ñoom ñaar.
Non.
Mouhamed bu seen TV ak waa jooju bu ñuy posé question da ngay ree bay bëgg a dee rek.
Waaw, non, parce que man Mouhamed keroog mi laaj kii Moustapha mu ni mais kii.
Jaa ngeen jëf mbokk yi, moo ngi noonu comme ni ñu ko déggee, mu nekk analyse yu ama am solo, jàngat yi nga xam ne kii di Sandiogou daal na koy amal. Mu mel ni comme ni mu wax rek, nit dafay nangu li nga xam ne nag moo di ab dogal, ndax kii nga xam ne nag moo di Madiambal Diagne mel na ni daal dafa nanguwule li nga xam ne daal moo di ak dogal. Bu ñu xoolee daal li nga xam ne moom moo ko arrivé, li ko dal, ndax ñi fi nekk mësul ànd ak ñoom bi ñuy nekk ci opposant bi, bokkoon na ci leen doon taakale, di leen bindal ak waxal lu ñaaw lu ne ngir rek ñu mën a dal seen kaw, féete woon ci pouvoir bi fi nekkoon, ki fi nekkoon njiitam réew di Macky Sall. Moom mi nga xam ne moo di Madiambal Diagne ba tey nag dafa mel ni dafa continuer woy woowu mu doon amal, yoon woowu la continuer ba léegi. Mu nekk nag yoon woo xam ne ba léegi teggu fa tànkam moom Madiambal Diagne. Ba jamono bii gis ngeen na sortie bu mujj bi nga xam ne nag moom Madiambal Diagne daat na koy def. Mu mel ni dafa gën a sëf kii nga xam ne nag moo di premier ministre Ousmane Sonko. Mel na ni daal moom dafa bëgg mu may jàmm kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Loolu mooy bëgg-bëggam, maanaam daal bu mu ko jegee benn yoon, bu mu ànd ak moom si dara. Loolu nag nekk loo xam ne nekk na lu doy waar. Mu ngi noonu, moom daal Madiambal Diagne dafa teg li nga xam ne nag moo di sopp diggante premier ministre Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ba tax daal moom li mu gis mooy premier ministre Ousmane Sonko mu sori kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Mu nekk nag loo xam ne daat nay doy waar lool. Dégg ngeen analyse yu ama am solo yi nga xam ne kii di Sandiogou def na ko si, comme ni ñu doon koy dégtale rek saa su nekk. Moom Sandiogou nga xam ne macha Allah dafay jàngat li nga xam ne nag moo di politique bi, li nga xam ne xew na si ëttu actualité yi semaine bi, li nga xam ne fës na si, bu ñëwee gën na koo tojal, Polémique yi nga xam ne am na si wala lënt lënt yi nga xam ne nit ñi dañ koy def di ko tegal askan bi, bu ñëwee, macha Allah, si intelligence bi nga xam ne nag moom am na ko, moom Sa Ndiogou dafay ñëw leeral mbir yi ba mu leer naññ, ba patriote yu bëree bëri gis nañ ne daal moom la ñuy safoo di ko déglu si loo xam ne daal xew na, wala ñu see jël dara wala ñu jàpp si dara, il faut ñu teewlu kii di Sa Ndiogou nga xam ne nag da siy def li nga xam ne moo di ay jàngat yu ama ama am solo, ay jàngat yu xóot, mu nekk nag jàngat yu pertinent moom Sa Ndiogou. Mbokk yi, di leen jaajëfal, di am mbégte saa su nekk si teewlu bi ngeen ñuy teewlu Buzz MTV Sénégal, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu doon koy waxee, bu leen di fàtte di abonné, bës cloche de notification bi, waaye tamit aimé vidéo bi, partager, commentaire. Loolu dina si am solo, dina tax contenu bi di gën a yaatu, ñu bare bare bari di mën a jot si vidéo yi. Jaa ngeen jëf, mbokk yi.